Kuy bàyyi yow ngeen jàmm, ñu doore xibaar yi rek fële ca Kébémer. Ab septuagénaire toll ci rek 70 at ak lu toftal tuut moo ñàkk bakkanam, ab bus moo ko daal di mbëkk. Yëf yi nag foofee ca Kébémer la daal di xewee. Boo yegsee rek ba village boobee ñu naan Cey Cey, nekk nag ci yoonu Kébémer jàpp Nand, bus boobee nag moo doon daw diggante Dakar Saint-Louis, moo fa daan aw, mu mbëkk waajooje nga xamante ni si làkk na 50 at wala 71 at. Moom moomee dëkkoon nag ca village bu ñu naan Njóob bu Guur. Musiba mbaba kumba boobee la ñu yeewoo, ba mu ko laalee rek dafa ñàkk bakkanam ci saa si. Autorité locale yi ba ñuy ñëw daanaka néew lañu fa fekk, ñu jël ko yóbbu ca morgue ba nekk foofee ca district sanitaire ba. Sapeur pompier ñoo def lu ni mel. Gendarmerie yi tit di autorité locale yi, ñoom ñoo ñëw nañu ubbi ab l'enquête ngir mën a saytu xayma yëf yi nan la demee, lu wundu l'accident bi, ci kan la responsabilité bi daal di féete ngir ñu mën koo situer. Noonee la yëf yi daal di fas yéene war a mën a tëddee. Ba tax na nag enquête bi lu ci am rek daañu ci ñëwaat cay mbir. Waa joojee nag nee nañu rek 111 ans la daal di am. Moom moomee ñu ngi ko doon woowee Cheikh Fall. Moom moomee nag dëkkoon ca village bu ñu naan Ndiop Nguur wala Ndiop bu Guur, nekk ci commune bu Nand. Fa ñàkk bakkanam sur le coup ginnaaw rek bi nga xamante ni si lii di bus bi laal na ko. Askan wa nag ñëpp jóg taxaw nan nag bus yi ak li nga xamante ni si rek mooy camion yeeg poids lourd yi dañoo war di daw ndànk bu ñu yegsee foofu, te xam ne que ni nag même bu dee ralentisseur am na sax nag foofu ay xale dañu fay nekk, te it dafa am ñu bare bare ñu nga xamante ni si dañoo dëkk ci environnement yooyu, te it bu ñuy jéggi yoon boobu rek lañ mën a naam nag ab route nationale la. Kon nag ñi nga xamante ne si ñooy poids lourd yi war nañoo wàññi seenu vitesse bu ñu yegsee ba foofu ba mën a génn sax fi nga xamante ne si mooy nit ñi, te it nga xam ne leer na leen jéggi bi du bari. Bu ko defee rek li nga xamante ne si mooy l'accident yi daañu ko moytu bu baax a baax. Yooyu les bus, yooyu les camions ak ko ciy jaar foofee, autorité locale yi ñu nga cay wax ak rek ña nga xamante ni si rek ñooy yeewoo ca gox boobee. Lu ci am rek daañu ci ñëwaat cay mbir yu gën a leer. Ñu dem ba Rufisque, la fa am lu ni mel, bu dee mës nañ ko gisit raar na loolu. Ndaw sa daal deful lu dul waa ji envoyé ko message via les réseaux sociaux ne ko dama juum soxna si. Ci noonu ñu commencé di waxtaan waxtaan ba mbuuc ba commencé takkar naa si, ñu commencé ñoom ñaar sax nag di ca daal di génn. Ca génn bañ doon génn, waaja nag jox ko ab tur boo xamante ne si daal ku siiw la, di ab président ASC. Ndaw sa nag daal di koy gëm, jàpp ni ko moom lay waxal, comme mësul gis kooku, mësu koo dégg, waaye daal mës na gis ay photom. Kookee jël photo waajoojee di ko usurper, di ko envoyé. Moo ndaw si jàpp ni ko ba tey waaji lay waxal, te fekk na yoo ab arnaqueur la. Waaja daal di ko takk ne ko nag da ngay lijjanti 300 000 jox ma, ma financé mariage bi, bu ko defee ma remboursé la. Daal di wax ak ndijaayu ndaw si, ñu jàpp date ba ñu envoyé ko 300 000. Ndaw si lépp ko ci sutura jox ko ko. Ci noonu nag defuñu lu toog ba ca jour mariage ba, moom ndaw si gisul kenn, gisul jëkkër, gisul ku nga xamante ni si rek jëkkër moo ko daal di yónni. Yëf ya nekk na kuro ko ne naan ana jëkkër jaana marié ba na ñi ñaan si, gisuñu kenn. Ca la ndaw sa rek ta daal di yëkkati loxo ya yanu ca kaw bopp ba, daal di yuuxu nag, xam ni que ne nag dañu ko daal di nax. Après nag lañu ko ni kii nga doon waxala du waa ji nga xamante ni si rek moom moo nekk président ASC bi comme ni mu la ko gëmlee woon. Te it waa ji ñu ngi koy woo, jotuñu ko benn yoon. Mu wane ni que ne daal moom dañ ko daal di arnaqué, te nag dafa daal di leboon lépp 300 000. Mu ne ko woon rek bu soobee Yàlla dinaa la ko delloo bu mariage bi jàllee. Ci noonee nag la ko yóbbu ca kanamal yoon. Jamono ji nag waaja ñu nga ko fa teg, entendre guñu ko, waaye nag ñu ngay xaarante rek yëf yi fu wanente di mujjee ki gëtam. Ndaw sa daal lebu na ba fees, mu ngi toll rek ci 29 ans. Moom mi nga xamante ni si moo def lu ni mel di waajoojee daal di nax ndaw si ci jour mariage, may mbokkam toog, ay njagañaalem toog, mu teg ko gàcce gu rëy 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 gu nga xamante ne si moom waa ji wala moom ndaw si xamul fu mu koy waxee. Ci noonee nag la jëlee yëf yi di ko yóbbu ci loxol yoon ngir daal yoon daal di leen di àtte, parce que nag abus de confiance am na ci, waaye it escroquerie daal di na ca am. Ca noonee nag waaja moom jamono ji mu nga ca loxol yoon, tegagul dara nag ca loxol doyen des juges. Ñu ngay xaarandi rek fu wànnente di mujjee ki gëtëm ak lan rek lay daal di lay daal di koy teg ci li nga xamante ni si rek mooy kanamal tribunal bi, ñu nit ñu daal di cay jot mën koo teg seenu loxo. Boo ko defee rek ku ne daal di ca yëy yàbbi, daal di ci indi la nga xamante ni si rek mooy sak xalaat bu gàtt. Ñu waxit ca musée du Louvre ba nekk fële ca France biti réew. Bu ñu desandee ci xibaar yi ba tey, sàcc ga fa amoon nag, sàcc ga nag doy woon waar loolu, ba tax na nag ab équipe bu mag a mag la ñu defoon, mu yàbb bande organisé dugg ca musée ba daal di fay sàcc daw. Fi mu ne nii nag ñu ngi leen di wër ba tey, ba tax na nag la ca bees mooy ñaar ci ay suspect. Ba tey sax bu ñu desandee ci xibaar yi, ñu wax ci coow la amoon fële ca musée du Louvre ba nekk fële ca France, Paris. Yëf ya nag ay bande de malfaiteurs, defkati ñaawteef lëkkaloo woon dugg fa daal di fay sàcc lu bare bari, ba tax na nag loolee nekkoon lu miti loolu. Ba tey it la ca bees mooy que ne nag ñaar ci ay suspect teg nañu leen loxo. Ñoom ñooñee ca l'aéroport la ñu leen tegee loxo, aéroport bu France.
Ñu bëggoon a génn. Am na sax nag ku nga xamante ne si Algérie la doon bëgg daal di dem. Nee nañ nag ñoom ñaar ñëpp teg nañu leen loxo foofu ci aéroport international bu France. Ba tax na it bañ leen tegee loxo ci aéroport Roissy Charles de Gaulle ci cadre enquête bi nga xamante ne si cambriolage la ñu def ca musée du Louvre ba nekk Paris. Information ya ñu jot nag, agence Anadolu daal di koy génne, mooy que ni nag arrestation boobee ab lu significatif la ci wàllum avancé, maanaam daal def nañ ay jéego yu am solo ci wàllum enquête bi ginnaaw une semaine ba nga xamante ne si rek sàcc nañ sàcc gu métti googu fefe rek ca musée du Louvre di ab patrimoine foofee ca France. Ba tax na it ñaar ñoom ñëpp teg nañu leen loxo, placé leen en garde à vue foofee ca locaux de la police judiciaire bu parisienne. Ba tax na nag chef d'accusation yañ leen di toppee mooy vol en bande organisée, association de malfaiteurs, ginnaaw commission bi nga xamante ne si ne nag def nañ ko ci wàllum crime. Ba pare it kenn ki nee nañu sax nag moom moomee Algérie la bëggoon a daal di dem. Fi mu ne nii nag brigade de répression du banditisme ci ndigalu ko parquet bu Paris mayuñu leen dara, ñu ngi leen teg loxo di enquête ni di xaarandi li nga xamante ne si nag mooy leneen lu ci am rek ci yenn avancé yu nga xamante ne si dina leen mën a apporter la lu ni mel ci ay preuve wala lu ni mel ci ay jéego yu firndeel ni que ñoom ñi rek ñoo daal di orchestré li nga xamante ne si mooy sàcc googu nga xamante ne si ñëw nañu dugg ci biir musée bi, teg seen échelle, teg seen ay gadget ba daal di détrôner lépp lu nga xamante ne si sécurité rek wala lépp lu nga xamante ne si la xam la woon rek lu ñu tegoon foofu ngir daal di protéger yooyu les œuvres d'art yi nga xamante ne si woon rek mu ngi woon ci musée bi. Ñoom ñoo ñu dugg nañ jël fay bijoux yu ni mel. Ba tax na nag jamono ji enquête ba daal mu ngay dem, lu am rek ci ñaax ñi ñu teg loxo daañu ci ñëw ci ay mbir yu gën a leer. Accident daal di am fële rek ca VDN 3, benn motard moo daal di ñàkk bakkanam ginnaaw bu ko ab bus daal di mbëkki, wala ginnaaw moom ba mu mbëkki ab bus boo xamante ne si dafa gaare woon. Accident boobee nag mu ngi amee rek foofu ca VDN 3 boo yegsee ba ci palais de justice. Ca la ñu wax daal mooy que ni nag bus boo daal dafa daal di gaare foofee taxaw mel ni lu pan ci kaw tali bi, taamul benn signalisation bu nga xamante ni si rek mu nga ko doon mettre, du denn panneau bu nga xamante ne si teg nañ ko foofee pour wundu que ni nag dafa daal di pan wala dafa daal di stationné wu. Ca noonee nag nee nañu daal moto ba daw ba daal di koy mbëkk, ca mbëkk gëm ko mbëkk nag yëf yi daal daal di ànd ak violence boo xamante ne si ni nag mu indi tragédie bu ni mel ba nag waa ji daal di ñàkk bakkanam si saasi bi mu mbëkkee li nga xamante ne si rek mooy bus bi dafa daanu ci tali bi. Choc ba nag moo daal di brutal, loolu moo wundu ko ni nag moom moomee mu daal di ñàkk bakkanam. Ba tey sax nag ca xibaar ca bori Nord Foire, ab mag bu am 32 ans moo faray rakkam bu am 22 ans, nekkoon ab étudiant. Étudiant ba nag la wundu mag ja sax daal di koy rey, mag ja fa ndi woon gelam. Yëf yi nag neexul yaayam, yaayam ne ko nag gel bi génn ci biti. Ca noonee nag mu ko doon génnee, ca la ko mag ju góor ji songu xeex, ca xeex ba nag rakk ji mën ko loolu mitti mag ji daal di jël jam-jam daal di ko koy jam ñetti jam-jam yu miti miti. Loolee moo indi ñàkk bakkanu étudiant bi. Seen yaay jaaxle loolu ba tax na nag nee na sax nag yóbbu nañu xale bi ba mu am 7 jours ca l'hôpital, ca la daal di mujjee ñàkk bakkanam daal ginnaaw blessure yi. Waaye la ca bés daal mooy waaj a def lu ni mel nag teg nañu ko loxo, ndax nag ba mu ko jamee ba pare dafa ànd ak gel ba daal di daw, waaye nag daw ba yàggul ndax balaa 7 jours yi nag jàpp nañu ko moom moomee nga xamante ni si rek mooy mag ji rey kii di étudiant bi. Étudiant bi nee nañ it bokkoon na sax ci ASC Nord Foire doon jouer ay affaire wu nawetaan. Lu ci am rek daañu ci ñëwaat ci ay mbir li nga xamante ne si rek mooy xaarandi waa ji nga xamante ne si ni nag moom la ñu teg loxo mu toll ci 32 ans te daal di rey rakkam bu am 22 ans. Lu ci am rek daañu ci ñëw ci ay mbir yu gën a leer ak justice. Waaye buñ desandee ca justice ba tey, ku ñu naan Bengom la police daal di teg loxo yóbbu ko ca commissariat ba. Moom moomee drogue la ñu fekk ci moom, 1 kilo de drogue di quantité bu bari bari ñu fekk ko ci moom. Moom moomee nag mu tiit ba daal di def malaise. Moom moomee nag waaja daal mënees nañ ni ka ni nag tiitange moo ko teg loxo ginnaaw ba ñu fekkee ci moom kilo yamba, fekk ci moom paire de ciseaux ak 3000 francs CFA ak ñetti ci ay moto Jakarta yu nga xamante ne si nag ay complice ñoo ko moom moon ba pare daal di daw wàcc kook mooma. Ci noonu daal la ñu ko teg loxo ba ñu ko yóbbee ba ca loko ju commissariat ba. Moom moomee daal crise bu mitti mitti la fa daal di def, bëgg leen a jaaxal ba sapeur pompier sax moo ko mujjee daal di jël si en urgence, daal di koy évacuer ca l'hôpital ngir nag mu amal ay soins. Enquête ba nag mu ngay wëyandi di dem. Complice ya nag jamono ji tegaguñ leen loxo, waaye it origine drogue bi xamaguñ ko ndax waaja leen waroon a tontu. Moom moomee nag malaise daal bu miti la def te yëf ya nag du ay simulation benn yoon. Yëf yi daal mënees na ñi ko tiit ak njàqare la leen a dikkee ndax daal ko ñu jàpp bëgg ko l'enquête ba commencé. Ba tey sax nag ci xibaar fale ci Pikine ñu teg fa loxo caporal chef. Waaw, caporal chef boobee lu tax ñu teg ko loxo moom daal Ñu lu dul nag daal di teg loxo benn dealer ca marché ba. Moom ab tatoueur la. Ñu fekk ko nag mu togg kay dealer yu bare bare doon nekk ci seen table yor yamba mu joba jonge foofu ba laata nag ñuy policiers yi di ñëw, ñeneen ña daw. Moom moomee jotu la daw ba teg ñu teg ko loxo, doon ko yóbbu ca woto ba. Caporal chef ba daal di ñëw ne waa ji dëkkandoom la, kon nag nañu ko bàyyi présenté wo. Ñu ne ko nag déet, duñu ko bàyyi, na jóge fii. Mu ni moom du jóge foofu. Ñu commencé di weccante, caporal chef bi ak policier yi weccante ay kàddu, kàddu ya commencé ñagas bàyyi lii di ay góor commencé ca nag di dal ay soxante kurfañ, ku ne danga ko jox sa morom. Ci noonee nag ñu embarqué waale ko moom caporal chef bi, moom mi nekkoon avocat du diable. Ñu jël ko dugal ci woto ba, daal di leen di boole ñoom ñëpp nag, daal di yóbbu outrage à un agent. Daañu leen ko toppee. Tatoueur bi ñu teg loxo, 26 ans la am. Nee nañ nag Pikine Tali bu mag la daal di dëkk. Caporal chef bi ci 29 ans donc la toll, AS militaire en service au premier bataillon également, moom it Pikine la daal di dëkk. Ñu toppee de nag détention de chanvre indien, entrave à l'action de la justice, ndax caporal bi daa ñëw nag ne daal yi fii du fi amee, comme si que moom amoon na rek li nga xamante ne si mooy ordre bi muy jox lim yi ngir nag ñu daal di bañ a yóbbu ki nga xamante ne si rek amaana xaritam la wala dëkkandoom la, comme ni mu ko waxee, wala daal lam ca wax daal kenn xamul rek nu mu demee noonu. Ba tax na nag jamono ji ñoom ñaar ñëpp rek ñu nga foofee nga xamante ne si rek mooy ca camp pénal la ñuy xaarandi rek la nga xamante ne si nag mooy seen soora. Waaye it bu ñu desandi ci ay xibaar ba tey, benn waay moo daal di nax beneen moroomi waayam, parce que daf ko ñu nag moom moomi ab policier la. Kañu nax sax nag Guèye dañu koy wax, 43 ans lam, làkk na 43 ci ay at, commerçant la. Ñu ngi xamante waa ji daal ci intermédiaire seen beneen xarit. Ca noonee nag la ñu xamante, waa ji gëmloo ko ni nag moom moomee commissaire la foofee rek ca Grand Dakar, wala yitit day liggéey ca commissariat bu Grand Dakar en tant que policier. Ba tax na yitit mu gëm ko ba koo kii dénk ko xaalis, mu ni furaas xaalis ba 1 million 500 yoo xam ne dañu àndoon dem jëli ji ko. Bi ñu ko jëli jee rek, moom moomee mu dugal ko ci motoom ne daa am appel, na ko xaar ñëw, naan ko dama ko yóbbu banque ak lu ni mel, di ko tuur ay lëndëm. Ba yëfi nag daal di mujj ci plainte, ndax da ko mujjee jox 800 000, ne ko maa la deseel 700 000. Gisuñu ko, dégguñu ko, mu jaxal ko sax ba mu dem ba tuxu ngir nag ñu bañ koo tegati loxo wala ñu bañ koo di laajati xaalis bi. Waaye nag yëf yi ca loxo lu yoon la mujjee. Ca la ñu xam ne nag moom moom ndeke du policier. Mu daal di weddi ba mu set ni que moom mësul wax waa ji ak policier la, dañoo xarit woo rek. Xaalis bi nag 700 000 yi daf koo def ci ay besoin personnel am, waaye 800 000 yi nag remboursé na ko ba mu daal di mat sëkk. Kon nag amul daal lu nga xamante ne si rek ñu ngi ko cay topp. Fi mu ne nag ñu nga koy xaarandi rek ngir nag day fay 800 000 yi nga xamante ne si moo daal di des, ak it yoon lan la ci daal di wax, ndax dafa usurpé li nga xamante ne si rek mooy fonction de policier. Lu ci amit daañu ci ñëw ci ay mbir. Te it def na ko 2 at di nax waa ji, di ko gëmloo ni ko moom moom policier la, te fekk ne yoon ndeke nag commerçant la. Ba tey nag ci 2 at waa ji mënul fexe nag ba dute que ni moom moomee nag kii muy àndal wala kii mu wóolu ba di ko dénk xaalis du benn yoon li nga xamante ne si rek mooy policier, dafay usurper li nga xamante ne si rek mooy identité. Mu ngoo ko mbokk yi, li ma furu sandi woon ci xibaar, di leen ñaanal kenn dalub jàmm.